Ko ëmb ci waxu yenn borom xam-xam yi dafay tekki xel gu mat sëkk lay xale boobu di amee. Feeñ ci biir wax ji, à l'âge de 17 ans toog di jàngale matière yëpp yombut. La gën a yemu ci mbiru imaam Malik bun Anas radiallahu taala anhu, borom mazhab bi, ñu ne wa kaana yaral Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kulla laylatin fil yawm, bés bu ne fi nawm. Jërëjëf. Wa kaana yara al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kulla laylatin fi nawm, bés bu nekk mosaana tëdd nelaw dina gént Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du gént ko tey tebal suba wala gannaaw suba, déedéet, da koy gént tey lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, mu jëlaat. Guddi gu ne dañoo gis maamu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne suñu genre yi gént yoon sallallahu alayhi wa sallam yomb la. Am na ko am dund na ba dee gént musul gént yoon sallallahu alayhi wa sallam. Kii nag bés bu nekk da ko doon gént. Waaye itam moom imaam Malik wa kaana yurxi ataylasaan ala ra'sihi xatta laa yara wala yura. Daana bu doon jàngale xam kaala bi bu doon teg ci bopp bi dafay sëgg, maanaam mbind mi rek lay xool, doo ko teg bët, du la teg bët, dafay concentré wu ci liggéey bi muy def. Parce que ku ni ñu ko waxee sànq, lu ci nekk la oustaz la nga yor yaa koy valoriser mu soog am valeur. Moom xam-xam bi ko Yàlla joxoon mën naa am na ñu amoon lu ëpp la mu amoon, mais soo gisee moom gëdd gi ko joxoon joxuñu ko woon ñooñu, ci valorisation bi la. Ñun ñëpp dañuy bokk ci benn kii di jàngale, mais oustaz bi nañ ko respecté ak kii dañu ko respecté fekk du benn. Mun naa am sax ka ñu ñàkk respecté moom mu ëpp xam-xam ci kee, mais kee nam ko valoriser mun naa am kee defee ko noonu. Kon daan na def loolu moom imaam Malik radiallahu taala anhu. Waaye itam bokk na ci may yi ko Yàlla mayoon, wa kaana laa yadxulu bayt al xala illa kulla thalath ayaam marratan. Ñett fan yu nekk la doon dem faji aajom, ñett fan yu nekk la doon dugg toilette. Loolu loo ci déggee mooy Yàlla may na ko sant itam wér gu mat sëkk. Ba mel ni bés dafa mel ni dañ koo laaj pourquoi loolu, pourquoi yow ñett fan ba ñett fan rek ngay dem wetuk sa bopp. Mu ne wallahi laqad istaxyaytu min rabbi fi kathrati taraddudi lil xala. Rus naa sama borom man imaam Malik ci bés bu nekk may dugg wanag di dugg di génne dugg génne, kooku man dama ci rus sama borom, daf mel ni gàcc ci moom. Kon gis nañu borom xam-xam yu mag ñu ngi témoin ci imaam Malik lu mel ni Abdullahi ibn Mubarak ki fekk woon bi koy jiddi fet. Beneen borom xam-xam bu tudd Ashab bun Abdul Aziz muy témoigner mu ne raaytu Abi Hanifa, man maa gis imaam Abu Hanifa koo xam am na chance gis lu mot 20 ci ay sahaaba, lu mot 20 ci ay sahaaba Abu Hanifa gis na leen. Bi mu génnee àdduna jour boobu la imaam Shafi judd. Jour bi mu génnee àdduna moom imaam Abu Hanifa, Shafi bés boobu la judd. Te Shafi moo nekkoon ta imaam, moo nekkoon sëriñu imaam Ahmad. Tu dégg nga ñoom ñëpp nag kii jàngal na leen, imaam Malik jàngal na leen. Ibn Ashab bun Abdul Aziz nee na gis naa Abi Hanifa bayna yaday Malik ka sabi bayna yaday ummihi. Mu nekk ci kanam imaam Malik frankolaayu nangu nekk taalibe, wàccee boppam, suufeel boppam ba mel ni doom ju ndey uuf. Moom Ashab nee na lii ñi kii tamit témoin oculaire la moom itam, la mu gis moom la nettali, la mu gis moom la nettali. Ñu ne wa suila Abu Hanifa radiyallahu taala anhu an Malik. Imaam Abu Hanifa bés ñu laaj ko lan la xam ci imaam Malik. Fa qaala mu ne man de question bi ngeen ma laaj Dinaa sawar lool di ci tontu. La ma ci tontu daal mooy maa raaytu a'lam bi sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam minhu. Mu résumé ko, mu ne su ma tënkee mooy Malik mii nga xam moom ngeen ma laaj, mosuma gis benn borom xam-xam boo xamante ne gën na ko xam sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisuma ko man Abu Hanifa. Te Abu Hanifa dafa yor mazhab comme ni Malik yore mazhab, ñoom ñëpp moo leen mag, waaye gis nga lii la témoin ci imam Malik radiyallahu taala anhu. Beneen boroom xam-xam ci jàmbaar yi bu tudd Lays bun Saad, moom tamit témoin la, mu ne laqitu Malikan bil Madina fa qultu lahu, nee na bés daje na ak imam Malik ci biir Madina, ma ne ko Malik tamsahu an jabinika al araq, yow daal imam Malik gis naa sa maanaam yaa ngi siit ñàkk yaa ngi sotte ko sa kaw, tukke ci sa kaw. Fa qaala, mu daal di tontu mu ne ariqtu ma Abu Hanifa annahu la faqihun ya Misri. Dama toogoon daal di waxtaan ak Abu Hanifa ci point yu bari lu jëm ci wàllu diine, waaye gis naa ne Abu Hanifa jàmbar la ci wàllu diine, yow mi jógee Égypte. Lu tax? Ndaxte consultation yi ñu doon def ñoom ñaar seen biir di waxtaan, concertation boobu di waxtaan, échange bi moom moo jëloon temps ba bi mu jógee ñàkk bi commencé si ci kawam, mu seedal Abu Hanifa la mu ko seedaloon, mu ne kii gëm naa ne boroom xam-xam la. Dégg ngeen de? Fa qultu lahu, ma ne ko maa ahsana qawlu Malik fii, eh yow Abu Hanifa, lii nga wax ci Malik ni mu rafetee ci xam-xam li nga ko seedal, moom tam wax na ci lu rafet. Macha Allah, gis nga borom xam-xam yi ni lañu war doxalante, kenn ku nekk lu ko Yàlla may nga nangul ko, waaye bul bëgg a feeñal sa bopp di bëgg a suufel keneen. Lii ñuy wax nag moo xam ci presse bi lañuy utiliser, moo xam réseaux sociaux yi, lu ci mën nekk Yàlla moom moo yore ay mbiram, yahabu liman yasha, lu ci nekk moo koy may ku ko neex ci ay jaam. Mu may Oustaz Jaxate benn éloquence boo xam peut-être diw amu ko, nañ ko nangul loolu. Imaam Cheikh am leneen loo xamante ne Jibril amu ko, nañ ko nangul loolu. Ilaax, mais bu ñu nangu kenn jaxase ñu, bu ñu nangu kenn jaxase ñu. Kon gis nga bi mu ko waxee rek, li nga wax ci Malik day ci lu rafet, moom tam wax na ci yow lu rafet, macha Allah. Mu ne wallaahi giñ naa ci Yàlla, maa raaytu asra'u bi jawaabin saadiqin wa zuhdin taam min Malik bun Anas. Giñ naa ko ci Yàlla, man Abu Hanifa, gisuma ku gën a gaaw tontu ci imaam Malik lu jëm ci wàllu diine. Maanaam lu ci nekk rek da koy jege, da koy jege. Loolu koy def mooy dafa maîtriser lu bari. Point boo ko laaj, loo ko ci laaj rek dafay jege ci saa si lay indil aaya wala hadith wala mu wax la ci loo xamante ne lu dal xel la. Waaye itam ak niveau boobu bi ko Yàlla may, ndaxte bari na ñoo xam bu ñu amee lii, li ci tegu rek mooy rëy, gis sa bopp, fëgg dënn, bëgg a fës, yooyu gis na. Waaye bi mu amee yëpp nee na waaye gisuma ku ko gën a wàccee boppam itam, soxtu taam. Wa kaana mazhabuhu, muy tëj wax ji, mu ne mazhab imam Malik bi, parce que parfois ci mazhab bi dangay gis benn xadis wax leen, mais boo delloo ci biir mazhab bi dangay gis pratique yi dafay wuute. Mu jox la benn exemple. Am na benn xadis bu naan bu fekkente ne da nga woor, nga juum, nga lekk wala nga naan, bul fay bés boobu, Yàlla moo la lekkaloo, moo la naan loo. Boo tënk ko ci xadis yi kese, lii soo ko defee wér na. Amma boo delloo ci mazhab imam Malik, da leen ne li gën a dal xelam mooy na nga fay. Fay lu tax? Ndaxte ñooñu Yonent sallallahu alayhi wasallam doon waxal saxaaba yi, niveau boobu ñu amoon ci wàllu ragal Yàlla, nee na ñun mën na am amuñu ko. Kon li gën a dal xel mooy booy woor juum lekk wala naan, fayil bés bi. Yooyu soo ci topp yu bari te kathir bu topp yu bari nga ciy gis.
Waaye pour mu noppal la, mu ne mazhab bii wa kaana mazhabu radiyallahu taala an umariyan. Lu ci ëpp ci mazhab bi dafa tënku ci ay waxu Seydina Omar. Te Omar moom la ko yoon sallallahu alayhi wa sallam sela jën al Faaruq wala si farraqa bayna al haqq wal baatil. Omar amul woon yenn négociation ci yenn affaire yi. Mu tax ay mbiram ni mu dëgëree woon, ni mu tege woon ci dëgg, mazhab Maalik tam boo ñëwee noonu la tegoon, ndax ci lu ci ëpp foofu lañ jëlee yoon yombal yu bari daal amu ci.
D'accord.
Kon mazhab Maalik bi umariyan mabniyan ala saddil habli. Dafa tënk mazhab bi maanaam ci saddul habli, maanaam ci ay wax yu dëgër daal. Ci ay wax yu dëgër, ay wax yu fondewo. Waaye itam dafa tënk itam wa itqa ashubuhat, lépp lu jëm ci wàllu lënt lënt, mazhab bi da lay ne moytul, puusal. Ala saddil xiyal, jërëjëf. Dégg nga de, ala saddil xiyal. Kon dafa tënku ci lépp luy nit di fexe, maanaam di créer, mazhab bi da koy dàq lu ci ëpp. Ci njub daal moom ci la lay teg. Du dégg nga? Di la moytuloo itam lépp lu jëm ci wàllu subuhaat, maanaam ay lënt-lënt. Kon lii am na amul, comme ni ñu ko waxee sànq. Lekk nga naan, Yàlla moo lekk la moo ne li gën a war mooy fayil. Boo fayee moom sa xel dal na, mu nekk bés boobu moo fay nga ko. Kon nee na lii moo tax ci nubza bi mu def fii la mu tënk fii, walisa lam yatazil malikiyun qat. Kon ku xam im mazhab imam Malik tënk ci mazhab bi, li kii waxoon benn borom xam-xam nee na boo maccee suukar xam la muy saf, keneen taxaw fale moom maccul suukar xamul lu muy saf, bu la nee suukar neexul loo ko tontu yaa ko tooñ. Kon ku tënku ci mazhab Malik mu fees del ci sa xol, nga xam kan moo nekkoon borom mazhab Malik, xam mazhab bi la mu jàngale, keneen bu taxawee di critiquer mazhab Malik soo ko tontoo yaa ko tooñ. Soo ko tontoo yaa ko tooñ. Dégg nga de? Kon nee na ku ci tënku ba xam ko du follee ko, maanaam du jóge ci mazhab bi dem ci leneen, ci ngay tënku ba dee fekk la ci. Kon mu nekkoon la mu tënkoon ci mazhabu jàmbaar di imam Malik, donte ñoom ñëpp nag ay jàmbaar lañu, waaye ñun moom lañu tànn tënku ci ay waxam, mu doy na lool, donte ñeneen ñi itam seeni kàddu doy na, waaye comme te mënuñu jëlandoo yëpp, ñu jël bu mazhab bu Malik tënku ci. Di ñaan subhaanahu wa taala yal na Yàlla may ñu dégg mazhab bi, di jëfee itam la muy santaane. La ci jub ci kàddu yi ñu ngi koy sante Yàlla, lu ci dëng ñu xam ne matal doomu aadama la. Haza, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.